Ak information internationale, mais surtout Maroc bi nga xamante ne daf ñu permettre ñu découvrir ko.
Voilà Bijou, comme ni ñu ko doon waxee sànq, royaume du Maroc ou empire chérifien moom lañ koy duppee, muy Maroc, situé au nord de l'Afrique, ñu bokk ci nga xamante ni les pays maghrébiens lañ leen wax. Sa capitale, c'est capitale bi di Rabat. Sa plus grande ville di Casablanca. 34 millions d'habitants moo fa nekk fële di Maroc.
34
Superficie 34 millions d'habitants. C'était en 2014, dernier recensement bi ñu def 2014. Superficie bi di 710 850 kilomètres carrés. Maroc nekk na dëkk bu yaatu, ah, bu mag. Li ci ñuul ci soow mi rek mooy Sahara occidental bi nga xamante ni Organisation Nations Unies moom daf ko jàppee un territoire non autonome, maanaam bokkul ci Maroc. Bari na fa sax ay coow yu mu fa indi. Maroc nag bari na ay Sénégalais yoo loolu yu fa nekk, lu toll ci 200 000 Sénégalais yoo xam ne ñoo nekk fële ca Maroc di fa dund. Relation Maroc ak Sénégal yàgg na. Seetlu boo xoolee relation diplomatique, bañ na ko ba sax booy jógee fii di Sénégalais bi di dem Maroc jarul visa. Da ngay dem sa passeport rek nga dem. Loolu li koy gën a indi mooy relation diplomatique yi nga xamante ni Sénégal am na ko ci régime Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall. D'ailleurs loolu tax président Maroc bi ñëw fi def ci visite am depuis 99, mi ngi fi amal bi moo nekk huitième visite am. Boo seetloo bi moo nekk troisième visite bi mu fi def depuis 4 ans, moom Mohamed VI. Liñ ci li mu ciy jublu rek mooy day manifester volonté pour réintégrer l'Union africaine nga xamante ni daf ci génnoon lu toll ci 30 ans ak léegi. Union africaine, Maroc bokk ci woon. Léegi nag liñ ci Bokkul woon.
Ah, bokkul woon. Kañ la ñu retourné ñoom?
Daf ciy génnoon. Léegi nag dañuy nekk di convaincre pays africains yi pour rek ñëwaat ci Union africaine pour bokk ci. Boo seetloo temps yi.
C'est vrai que ñoom Europe lañ bëggoon bokk.
Waaw, ñoom ñi ngi leen doon wax, xam nga moom la ñuy wax.
Waaw, parce que Maroc parfois soo fa demee, ñoom dañ lay wax les Africains.
Voilà.
Genre en Afrique et tout ça. Man bi ma fa demee ba ñu wax ma ko, dama leen laaj: yéen fu ngeen bokk? Ñu ne ma ñoom ay Maghrébiens lañ. Man leen: est-ce que vous savez que boo leen génnee fii nii seen dëkk, ñun ñëpp Afrique lañ nekk?
Voilà, dinañ ko préciser. Bari na.
Ils se sont pas africains, mais léegi dañ bëgg a intégrer.
Intégré bu baax. Bokkoon nañ ci, mais dañ ci génnoon il y a 30 ans. Actuellement dañ ci bëgg a duggaat parce que il faut ñu dawal seen politique pour rek occuper Sahara occidental bi nga xamante ni mooy ñuul ci soow bi, moom lañ ko mën a wax. Roi du Maroc nag, seet nañ bi mu fi ñëwee dem am na fi visite depuis lundi, depuis dimanche mi ngi fii. Tey lay jeexal dakkal visite am boobu. Démb def na fi benn discours bu am solo boo xamante ni d'habitude discours bi boo xamante ni ci Sahara occidental lañ koy lañ.
Mais Sahara occidental mooy partie bi takkaloog Mauritanie noonu?
Waaw, mooy tax partie bi
Parce que Mauritanie boo fa demee dañ naan ñoom ñoo ko moom. Waa Maroc tam ne Mauritanie ñoo ko
dañ koy xëccoo, ñoom dañuy demander seen indépendance à chaque fois. Boo seetloo démb discours.
Ñi ñuy xëccoo ñooy demander seen indépendance.
Waaw, ñoom dañuy demander seen indépendance parce que ñoom nee nañ bokkuñu ci Maroc, bokkuñu ci Bokkuñu ci Mauritanie.
Mauritanie.
Ñoom tamit dañuy xëccu seen indépendance. Loolu ñuy jàpp. Loolu nekk yaa 41 ans, discours boobu dañ koy tàmbali def à chaque fois. Mais bii nag roi Maroc bi dafa choisir Sénégal defee fi discours, mu nekk discours historique. Démb wax na ko pour préciser bu baax lan mooy lan la bëgg pour rek intégrer Union africaine, surtout pour récupérer Sahara occidental boobu, Bijou.
Merci beaucoup Ndiaye ci découverte dëkk bi di Maroc. Comme ni nga ko waxee, Sénégalais yi fay dem bëri na. Donc ku ci bëgg a dem di nga am quelques informations yoo xam ne tey jox nañ la ko ce matin. Chaque mardi nag dañuy dem benn xool benn pays africain, wax ci dëkk bi lan moo fa am, ba xam Sénégalais yi nga fa, et puis présenter leen kan moo koy diriger. Merci beaucoup. Donc aujourd'hui on a été waaw.
Ñoom dama dégg ñu ne Europe, ci Europe lañ bëgg a bokk.
Waaw, loolu lañ doon xëccu.
Bu njëkk ba nañ woo malaaka yor ciseau bi.
Mu daggale.
Mënoon nañ ko mën a bi leen ko de.
Ci carte Ci carte bi ñoom boo ñuy seetlu.
Mu dagg ko collé ko fële.
Waaw, day ñëw rek coppati leen ko, coppati leen ko rek. Waaye nag malaaka yi bu puus nag moom ci jaax, est-ce que dana ko nangu puus taf Europe? Loolu mooy coow la.
Mais ki dagg daal dina dagg.
Dina dagg.
Ki dagg moom mën naa waxtaan ak moom ba mu dagg. Waaye kii puus daal
Non non, mais léegi comme ñi ngi bëgg a dugg Union africaine, xam naa ni reconnaître nañ seen africanité.
Oui, surtout. Voilà, xanaa dool ci rek benn Bijou, COP 22. Xam na Maroc lañ koy defee du d'ailleurs commencé nañ du 7 au 18 novembre. COP 22 mooy li nga xamante ni ci pour réchauffement climatique bi nga xamante temps yi moo lëmbee àddina ñëpp, dafay permettre ñuy réfléchir bu baax ci changement climatique bi nga xamante ni monde bi actuellement moom la ñuy dund. Maroc nag ñoom tamit xam nga ni parc solaire. Ñoom d'ailleurs seen parc solaire bi gën a mag ci àddina, ñoom ci lañ nekk di ko construire, di ko préparer. Amoon na benn vidéo sax, je pense si c'est prêt mën nañ xool un peu présentation parc solaire bu Maroc boobu.
Pas Doudou.
Voilà, donc parc solaire bi gën a mag ci àdduna bi moom la ñu nekk di installé au niveau du Maroc.
Voilà.
Ça, c'est une très bonne initiative.
Surtout en Afrique, un pays africain bu war a am parc solaire bi gën a mag. Di wax ni rek changement climatique bi actuellement soxal na ñëpp, mais déjà pays ñi ngi commencé di réfléchir, di xalaat. Looloo waral COP 22 bi nga xam ne du 7 au 18 novembre foofu lañ koy amalee ci Marrakech.
Mais xam nga lu ma jaaxal? COP 21 bi, est-ce que décision yi ñu ci jëloon yëpp appliqué nañ ko ba nar a jàll ci COP 22?
Voilà, COP 22, voilà.
Est-ce que loolu chaque année lañ ko war a def wala chaque 2 ans?
Mais actuellement menace bi, xam nga menace bi moo tax actuellement mënatul woon, il faut ñu précipiter les choses pour que changement climatique bi di ñu mën a gën a mën a réfléchir ci changement climatique Voilà, c'est le débat.
Mais c'est à se demander ba xam ñu gën a polluer entre le fait De jël avion dem daje waxtaan.
Waxtaan toujours, et puis di yenn grandes décisions yi ñu koy mettre dans les tiroirs.
Consommer, loolu yëpp day consommation d'énergie la. Man, à mon avis, dañu waroon bu ñu defee COP 21 ñu xaar ba nga xamante ne appliqué nañ ko, voilà.
Ñu am ay actes ñu mën a placer actes yoo xamante ne dañ koy gis gis na am na solo.
Pays bu nekk buy ñëw ne man kat année il y a 2 ans wala année bi passée waxoon nañ lii ak lii ak lii lañ def, sama ay résultats wa ngi, ñu jàll ci COP 22.
COP 22.
Mais dajal décision yi rek di jël di dem di waxtaan.
Di ranger pour yenn, xam na COP 21 bi nga xam ne Paris, yenn di grande décision yi, bon, ñenn ñi c'est le débat, ñenn ñi ñuy wax ne ñi am na évolution. Pour d'autres dañu naan non, actuellement gisaguñu benn évolution boo xamante ne les grandes décisions yi nga xam ni chef d'État yi jël nañ ko. Amul loo xamante ne lu concret la. Surtout critique yi nga xamante ni moom la ñuy adressé ci fële waa COP 21.
Mooy lu kii wax,
Yéen léegi maintenant COP 22 bu ñëwee, est-ce que tamit du melaat la même chose?
Fekk yeneen décision Appliqué yeneen toppaat ci.
C'est la grande question. C'est la grande question.
Parce que même booy xool ci lu gën a standard mooy réunion yu ndaw yi nga xamante ne kilifa dañ koy ameel. Dina bëri ay propositions, dina bëri ay idées, mais après du am dara loo xamante ne day concret. Moo tax tamit ay COP 21 ak yooyu bu ñëwee, li nga xamante ne nañuy def ci seen dëkk mooy moom ngay gisaat mooy lan: ñëpp daje, ku nekk nuyoo, xamante, waxtaan, ku nekk ñëw jaay maa ëpp xam-xam, mais après du am benn loo xamante ne di nga ko gis ne ah, ñii kat seen réunion bi un an après wala 2 ans après def nañ lii. Voilà, kenn mësugu ko gis au fait, waaw.
Waaw, nga ni directeur.
C'est dommage.
Bon, man li ma jaaxal mooy que boobu ba léegi yéen a ngi naan ay coq coq coq. Xanaa ñoom dañuy dajoolu di lekk ay ginaar.
Mën na nekk.
COP 21 déedéet, te jël naa directeur gi teg ko fii tey day ñëw naa wax dëgg boobu ba léegi maa ngi toog di dégg ñu naan ay COP 21, COP 22. Ganaar yooyu bari nañ de, lu toll ci 21 coq ñu nar ko fee lekke. Te pourquoi mun ñu mënuñu koo lekkee seen dëkk?
Ba pare 22 coq.
22 coq, ay coq 21, coq 22, ñoom jël seen ginaar yi def ci ay
Mais loolu humoriste yéen am ngeen ci liggéey bu am solo, parce que xam nga léegi ak humour dafa ànd ak tuuti actualité. Loolu c'est très bien tamit ñu di relater yooyu, di ko jël exactement.
Surtout réchauffement climatique lu toll ci polluer environnement.
Bàyyi garab bi ñuy dagg, wàññi pollution bi.
def de sorte que nit Gën ci bàyyi xel.
Waaw, bien sûr, vous savez, mais coq yooyu 21 coq, 22 coq, 22 coq, 21 coq, bon, coq yooyu waxoon
Cop la ñu wax, cop.
COP.
Ah, cop.
Ñoom ils sont plusieurs dedans ci biiram moom, ñoom ñu bëri lañ. Day am kuy rëcc rek génn commencé wax, wax ji yëpp loolu la.
Man dama bëgg xam sa voix normale. Sa voix normale nan la mel?
Naa di tëgg quoi.
Bu beneen génn na ni ñi rëcc. Day am ku daw rek génn wax ba pare duggaat te kenn du fi yàgg.
Te bu la neexee léegi da ngay ñëw léegi nekk benn tubaab.
Kañ gis nga keneen génn.
Vous savez, c'est ça, nekk benn tubaab ñëw toog di wax ci ay coq ak ay cop.
Cop.
Waaw.
Eh waay, jaay kopp la.
Cop mu naan coq rek.
Comme kopp bu ñu dagg.
Mais loolu lan cop? Parce que am na ñoo xamante ne nii ñu ngi toog naan mais ñii.
Lu ñuy wax
nii lan la? COP moom mooy lan?
COP 21 en fait benn réunion la boo xam ne àdduna bi yëpp ñoom ñooy daje waxtaan ci climat bi, waxtaan ci monde bi actuellement, ndax ñun àdduna bi dañ koo yàq fi mu toll nii. Li ñuy utiliser ci ay ressources naturelles dafa bëri. Dañ ko polluer bu baax, que ce soit gaz d'échappement yi jóge ci oto yi, que ce soit entreprise yi bu ñuy liggéey, déchets yi nga xam ne dañ koy sànni. De ce fait dañ ko commencé détériorer. Léegi nag comme xool nañ ne ba xam ne àdduna bi ñu ngi koy yàq, dañoo tiit nag dajaloowaat pour xool nuñ ko mën a defaree wala ralentir yàq bi ñu koy yàq, ndaxte suñu doom yi ëllëg xamuñu lan lañ leen di bàyyee.
Léegi kon président yi ñooy dajaloo ñëw fii.
Président yi, experts yi, ñi nga xamante ne ñëpp am nañ xam-xam ci wàllu nature, environnement ak naka lañ koy protéger. Donc defoon nañ ko Paris daaw, ren Maroc la. Mais décision wu daaw yi ba léegi gisuñu application yi, en tout cas concrètement. Après ren ñu bëgg a demaat defaat yeneen décision, loolooy suñu problème ñu.
Man de Mohamed Ciss lañ.
Ndax xam naa war nañ ma wutal robinet man.
Dégg naa borom teraanga fekk ko fa muy dal rek. Mais moom xam na Sambay Mbayaan.
Waaw.
Noo koy Samba Mbayaan?
Dama ñëw rek taxaw daan na ko Sambay Mbayaane Siise bu balay ñaan Sambay Mbayaan, waaye est-ce que dégg la xale xamu
Laa koy may rek mu jàpp sama Waaw, bu naar bi lay.
Bu naar bee génn nii. Merci beaucoup Ndiaye ak ay personnages am bu nekk di génn. Ñu jàll toujours ci information à l'international, mais cette fois-ci dañuy génn Afrique dem ba États-Unis, wax ci suñu élection bi.
Voilà, xel yëpp ak xol yëpp ñu ngi États-Unis. Les Américains élisent ce mardi.
Waaye ñun mënuñoo voté ji.
Des na tuuti de, loolu ci des.
Waaw, dafa ñu procuration ñu voté.
Mais voilà.
Ah, xanaa bëgg a voté Hillary rek.
C'est les Américains qui vont élire ce mardi leur 45e président. Waaw, mën nañu ko jàpp 45e président bi nga xamante ni États-Unis tey nañ ko xam kan moo fi entre Donald Trump wala kii di Hillary Clinton, nga xam ne mooy candidat de démocrate yi. Élection historique la parce que Donald Trump moom tamit gis nañ ko surtout ni muy position yi muy jël ci surtout ci campagne électorale bi ak ni nga xamante ni taxaw na ko pour rek diriger États-Unis. Kii di Hillary Clinton mu nekk jigéen bu njëkk bu fas yéene, bu fekkee moom nga bu njëkk bu fas yéene jiite kii nga xamante ni mooy États-Unis tamit. Mu nar a nekk une première fois après Barack Obama nga xamante ni moom lañ fa éliroon 2008, mu nekk premier président noir. 130 millions électeurs la ñuy xaar nag, ñoo xamante ni ay Américains la ñu fas yéene dem voté ji tey, tànn kan moo war a nekk seen njiitu réew. Mu nar a nekk élection bu historique. Gis nañ jàppale ni ay personnalités ah. Ku ci mel ni Mike Tyson nga xamante ne moom dafa wane pétem ci Donald Trump. Famille Jay-Z bi nga xamante ni ñoom dañuy wan ni ñoom carrément ci Hillary Clinton, bari na ñeneen artistes.
Ah, ñoom Obama la ñu féetal.
Voilà, Obama la ñuy féetee, moo tax
xam naa récemment Obama jàppale moom la ñuy jàppale.
Voilà, récemment boo déggee Jay-Z mi ngi expliquer li tax ñu posé ko question pourquoi faralul kii di, pourquoi muy supporter Hillary Clinton, mu ne moom mënul accepter ki nga xamante ni mooy Donald Trump parce que dafa vulgaire, dafa nekk koo xamante ni état représenté wu, du wane image yu vrai États-Unis, looloo tax. Mais li ko Donald Trump tontu moo gën a grave. Mën nañ seetaan vidéo bi nga xamante ni famille Jay-Z la, après ñu ñëw moo wax la li ko Donald Trump tontu.
And vote for someone who cares for them as much as we do. And that is why I'm with her.
And this other guy, I don't have any ill will towards him, but his conversation is divisive, and that's not an evolved soul to me. So he cannot be my president. He cannot be our president. Once you divide us, you weaken us. We're stronger together. Once you divide us, you weaken us. We are stronger together. And without further ado, I would like to introduce to you the next president of the United States, Miss Hillary Clinton.
Jay memorably said something we should all recall. Rosa Parks sat so Martin Luther could walk.
Ndiaye, bi élément bi di jàll, maa ngi naan la lii moom influence bu mag a mag a mag la au niveau des États-Unis, ndaxte Jay-Z ak Beyoncé, c'est un couple mythique, un couple icône au niveau des États-Unis. Donc ñoom dañu am bu baax lu ñu fay représenter, d'autant que ce soit ci niveau rap, hip hop ak musique bi, mais de manière générale exemple lañ. Mais maa ngi lay wax pour nga traduire, je me remercie.
Bàyyi ma traduire ko, non, damay jéem a traduire. En fait, tantôt j'ai expliqué lu Jay-Z wax pour jàppale kii di Hillary Clinton. Hillary Clinton tamit rafetlu ko bu baax, expliqué ni carrément moom tamit dafay kontaan lool bu amee couple bi nga xam te ni comme ni nga ko waxee rek, icône lañu ci wàllu musique fële ca États-Unis. Bu ñu ko jàppalee dafay nekk loo xamante ni da koy neex lool.
Da koy booster en fait.
Waaw, da koy booster surtout ci image bi ñu war a mën a wane pour États-Unis. Nga xam ni États-Unis dëkk xale la, dëkk boo xamante ni dafay partagé, dëkk boo xam melting pot la. Kii di Donald Trump moom, bi ñu ko waxee Jay-Z dafay jàppale kii di Hillary Clinton, mu ne moom Jay-Z waru ko mën a xas vulgaire parce que moom li Jay-Z ci carrière musicale am, li Jay-Z wax ci ay wax yu vulgaire, mënu ko natt.
Ma ne ko bokkul.
Mais man bu ma demee ba
Trump bu ma ko gis, xoola kanamam gii rek mu naan li Jay-Z wax.
Waaw, parce que Jay-Z rappeur
Du ma bàyyi jàmbur yow Pape Samba, yow Trump bu gagné, yow lay njëkk.
Boo nekkee njiitu réew, doo topp tout le temps Boo nekkee yow da nga nar a représenter première puissance quand même, nga am doole mel ni États-Unis, ngay jéem a tëkkaleeg sa bopp Jay-Z mi nga xamante ne rappeur la, ghetto la jóge, il s'est fait tout seul.
C'est ça, en fait. Ba pare Ñoom rap bi sax, ba pare ñoom rap bi sax.
Opinion mooy tax ñuy fal nit, c'est
Ba pare Alfi, ñoom rap bi c'est le game, comme on dit. Tu es obligé de parler comme ça, de parler vulgairement.
Exactement, c'est ça.
Parfois sax dañuy ne ay son yoo xamante ne xale bi bu ko waree déglu, parent war na ko déglu ba pare, parental contrôle. Parce que ñoom loolu ça fait partie de leur jeu, de leur culture et tout ça. Yow président, nga ne waruñu la xas ndax li ma wax yëpp kii wax na ko. Kii man buñ ko falee dina ma métti trop.
Mais en tout cas sondage yi serré na trop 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 trop, surtout ci quelques heures yi nga xamante ni bon, mais li ci gën a
Li Obama wax moo koy faj: stop to talk and vote.
Waaw, ñu bàyyi wax ji te dem vote ji.
Vote.
Mais li ci gën a am solo mooy sondage yi très serré, les sondages vraiment sont très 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 serrés entre Donald Trump ak Hillary Clinton. Mais ba tey li ci ki ciy jiitu rek mooy Hillary Clinton.
Mooy jiitu ba léegi.
Tey waaw, mooy jiitu ba léegi.
Ma jaaxal, en général ñi seen élection da nga daan gis démocrate bu falo ba def mandat am, républicain day
Mooy ñëw. Waa, dañuy alterner. Loolu ñu bëri seetlu nañ ko, expert yi xool nañ ko. Da nga yaakaar ne dañuy alterner waat.
Je sais pas, ñaanu ma ko, mais quand même il faut s'attendre à tout.
Mais mën nañ bouleverser les règles yi ah.
Règles yi mun na.
Ah bah on l'espère
Mën nañ bouleverser règles yi, loolu la daan demee.
Mais peut-être au fond moom dafa vulgaire nii rek, mais peut-être am na bagage bu mu denc.
Bon, ñenn ñi loolu la ñuy wax.
Même bu gañewul, peut-être su liggéeyee ak ki nga xamante ni mooy Hillary, di ngeen gis beneen Donald Trump, parce que tamit xam nga nit kenn du ko juger rek ci ay apparence am ak ci ay waxam.
Mais bu ñu amee lu gën Hillary yemul.
Waaw, mais yéen du ngeen américaine.
Mais dañu war a dem.
Dañoo war a dem.
Yaa nga fa, sénégalais yaa nga fa. Diaspora baa nga fa. Am déet.
Gis nga yow boo fexee ba Trump gagné, yow yoonu États-Unis bi ñuy waaj duñ ko demati. Toogal foofu rek yow.
Man mënuma def dara ba tax mu gagné parce que je ne suis pas américaine.
Mais nañ Nañ wax yaa ngi ne munoo def dara, mun nañoo def dara.
du ma dem voter. Mais tamit
La preuve, la preuve, la preuve, la preuve que mun nañ def dara, Pape Samba war ñu ko léegi.
Chance to visit Harlem in the past decade, you may have noticed that a lot of West Africans now live in the neighborhood, especially Senegalese. The several blocks around 116th Street, in fact, are called Little Senegal. That's one reason why the U.S. election is being followed very closely back in Senegal, and there's a lot of concern there about all the anti-immigrant talk from Donald Trump. But at least some Senegalese are having a good laugh about it, too.
Good morning. Hi.
Hi.
My name is Donald Trump.
Yeah.
Yes. Future President America.
That's Kouthia, a comedian in Dakar. He goes by just one name, but ask most Senegalese and they'll know exactly who he is. In fact, his popular TV show is simply called Kouthia Show.
Donc voilà, yéen a ngi naan waa Sénégal amuñu benn influence ci vote yi. Ñoo ngi nii Kouthia ak Marième Faye, comédie bi ñuy def entre Trump ak Hillary Clinton. Dañu dem ba ay sites yoo xamante ne au niveau des États-Unis ñoo ko reprendre di xool ñun ban regard la ñu am ci élection yi. Donc oui, am na ci influence tuuti. Suñu wax ju bëri ji yow pour yow du jëriñ dara.
Da ngeen xam ne démocratie la ñu ne, ku ne war nga mën a joxe sa avis.
Non mais tout à fait, tout à fait.
Mais mënuñu chaque fois bu benn nit ne Donald Trump, Kouthia dafa incarné Donald Trump. Mënuñu chaque fois bu nit waxee Donald Trump, limite même nit ñi dañuy dal sa kaw ne la waruloo wax, waruloo ko waxal lu baax.
Parce que Alfi, xamal li tax ni mu xoolee nit ku ñuul, tuutil ko, tegu ko fenn, tegul jigéen fenn, tegul latino yi fenn, comme yow latino yi lay touché, tegul jullit yi fenn. Loolu moo waral ñun dañuy retrouver wu ci cas yu bëri ay étranger lañ, nit ñu ñuul lañ, jullit lañ, suñu ay mbokk a ngi fa. Donc loolu yëpp bu fekkente ne nit ki dafa ñëw won la carrément ne man bugguma ñii, bu ma faloo ñii duñ fi am jàmm. Yow tam loolu du la neex.
Mais mënu ko, même su ko utiliser,
Non mais
Mais même même bu
su ko utiliser ci politique am.
Moom lu mu waxee nañ ko mën a jàppee.
Mënu ko xoolal, même su ko waxee.
Xool États-Unis, on sait que
gis nañ ne ay waxu campagne dafa soo waxee
Bush Bush a ngi fi woon, li mu fa wax yëpp def na ko. Guerre na ba affaire bi répercuté wu après parce que xaalis boobu ñuy ñàkk ñun te ñun lay gën a metti après Alfi.
Waaw, soo waxee li ngay li wax, man dama am benn philosophie boo xamante ne Pape Cheikh daf ko fi waxoon. Te ba léegi moom lay jàpp. Li muy wax ci kaw, am na ñeneen ñoo xam ne dañ koy xalaat ci suuf.
Ça c'est clair, sinon doonul am ñu koy voter.
Man waxuma la je suis pour Donald Trump, mais tamit dama jàpp ni nit yuy campagne war nañu bàyyi ku nekk sa camp nga campagne, ñu bañ a di juger, maanaam di bañ a di wax. Obama wax na ko barki démb. Dafa am na pour wax, dafa am liberté d'expression. Hillary am liberté d'expression. Donc ku ci nekk da ngay battre sa campagne pour mën a wax. Mais du loolu moo tax ñu ko ciy juger wala du loolu moo tax ñu ko ciy sànni. Ba ku wax ci Donald Trump sax,
am nañ liberté d'expression ne bëgguñu Trump gagne.
Li mu wax dëgg la.
Non, dëgg la kay.
Il a parfaitement le droit de s'exprimer. Après nit ñi ñoo war a dem voter.
Pour kan la ñu war a dem voter.
Ça, c'est clair.
Voilà, loolu mooy message bi.
C'est ça, loolu mooy message bi.
Surtout américains yi nga xam ne jox nañ leen moyens yëpp pour ñu dem Dem nañ da ngay voter ak sa téléphone.
Léegi bu ñuy continuer di wax ci moom, Man je crois que dañ koy may buzz sax.
Non, am na buzz ba pare parce que même budul voilà, avant élection.
Ah, bi ma amee buzz kañ yàgg na parce que On pensait même pas qu'il allait en arriver là.
Ah bah oui, c'est ça.
Kenn xalaatu ko woon mu egsi fii et je pense que buzz bee tax mu ñëw egsi ba fii.
Mais tamit bàyyi
Ah oui.
Mais nag mënul wax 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 ba ñu d'accord ak li muy wax parce que ñun ñi mu bañ ñëpp ñoo ngi ci biir.
Mais moom
ñi mu boole bañ ko yëpp ñoo ngi ci biir, donc ñun tamit mënuñu taxaw ne tey jii bu fekkente ne Trump gagné na, on va être content.
Ah oui. Non.
Donc voilà.
La façon daal mooy
Hillary, Hillary.
Beyoncé bi mu paree ba am na lu mu ci wax.
Lu mu ci wax?
Nee na jël leen woote ji, woote Hillary.
Lu xew?
Ndax moo gagné ji ci biir élection.
Beyoncé génn.
Wooteel, wooteel Hillary. Boobu léegi yéenay wax te man kenn gënuma doon américain.
D'accord.
Parce que boo seetee Njaay, Njaay, boo seetee ci américain mooy Johnson. Su may maam foofu lañ jógee. Fii lañ jógee dem jóge foofu ñëwaat fii. Kon Donald Trump sansam bariwul booy seet. Non, sérieusement, booy xool bariwul. Hillary moo ëpp sens, mooy gën a man moom laa yaakaar ni sax gars yi moom la ñuy jox nguur gi. Ci suma xam-xam bu gàtt, loolu laa ci amoon lu ma sànni.
Jërëjëf Johnson.
Mais di wax ni tamit
Johnson, Beyoncé génn na ba duggaat après Johnson génn Wax ñu avem ci élection bi, juste pour conclure ci élection bi, Ndiaye.
Johnson dugg. Voilà, di wax ni Alfi sànq li nga wax dafa am solo, bari na loolu tax sondage yi mu serré actuellement. Bari na ay américains yi nga xamante ni ils sont pour Trump. Hillary, li ñu koy reproché mooy dañuy gis ni ñoom ñaar, bari na sax ñi nga xamante ni dañ ne ñoom ñaar candidat yi mburu foofu ko fariñ quoi. Boo choisir kii doo xam ko.
Waaw, c'est vrai, am na ñoo xam ne bëgguñu choisir kenn.
Voilà, bu fekkoon ba dafa am beneen candidat, peut-être kooku moo ba doon ëpp chance bu changer discours am wala dara, moo doon ëpp chance pour Hillary pour gagner que actuellement entre Trump ak Mais Hillary dañuy wax ni comme ni ma la ko waxee, mburu foofu ko fariñ, ñoom doo xam kan ngay choisir.
Mais Hillary quand même, boo xoolee
Ndax moom li ñu koy reproché surtout, gis nañ affaire email yi, FBI enquête yi mu wax. Bien vrai que jël na décision, voilà, jël nañ décision dem ne arrêté nañ poursuite bi. C'est bien pour elle parce que moom affaire bi changé woon na bu baax kii, parce que sondage daf ko permettre mu gën a yéeg.
Ay 2009 la woon de, j'espère.
Non, loolu.
Yooyu voilà.
Non, là Am na yu ñu génne woon 2009.
ci primaire yi la woon.
Ñoom ci yooyu la ñuy liggéey rek.
Yii ci primaire yi la woon.
Ñoom chaque instant ñu génne benn affaire boo xam ne day toj àdduna bi.
Voilà.
Bu nit ñi coowee ñu toogaat.
Ñenn ñi di ko reprocher professionnalisme bi parce que warul utiliser mail personne kii ko, parce que nee nañ ñi bëgg a jot États-Unis mën nañ jaar foofu bu ñu xoolee.
personnel pour
Pirate yi.
Voilà, bari na yenn yoon yi nga xam ne dañ ko koy reprocher moom.
Jaar-jaaram daal am na solo.
Waaw, am na solo. Ñenn ñi tamit ils s'en foutent parce que dañ naan koo xam ne jëkkëram dafa nekk ñëw nekk président, après jabar bugguñu loolu quoi, dañuy bëgg leneen, gis leneen ñeneen ñi nga xamante comme chance bi Obama am pour fi mu jaar yëpp, moom tamit ba ñëw, ñeneen ñi tam intéressé.
Ñeneen ñi tam le fait que mu nekk jigéen mooy nekk seen En tout cas, à suivre, élection bi tey lay doon, donc xam naa ni résultat yi moom bu génnee rek ñun dinañ leen ko indil fii ñu gën ci waxtaan, ndax élection bi, comme je dis depuis le début, ñu ngi koy suivre.
Mooy nekk seen kii, bari na ay
Merci beaucoup Ndiaye pour
Merci.